Léegi yow nga commencé jaxase suñ xel yi. Lan nga ñuy leeral ci point boobu? Parce que dafay ñëwaat suñ bopp yi. Yow da ñu traumatisé. Looy tontu ci loolu?
Waaw kay, macha Allah, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan. Xam nga, Yàlla suy wax ci julli, ci misaal, aaya ba ca jiitu mooy bi nga xam ne mooy wax ci wàllu njàpp. Xam nga, foofu Yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su ngeen jigee jëm ci julli, mu ne na ngeen raxas seeni xar kanam ak seeni loxo ba ci seeni concu, masaa ci seen bopp ak ci seeni tànk ba ci seeni doojoor. Mu ne su ngeen amee janaba, ngeen laaplu. Su fekkee ne da ngeen a feebar, wala ngeen nekk ci tukki, wala kenn ci yéen jugee ci joor te amul ndox, na tiim. Mu wax na nga xam ne noonu la ñuy tiimee. Yàlla loolu la wax moom ci wàllu julli. Maanaam julli, lii tee nit ki julli, benn aaya képp moo ci ñëw ci Alxuraan ba Alxuraan mat. Mu nekk suratu Nisaa yi, aaya 43. Yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina, Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa falam tajidu maan fa tayammamu saidan tayiba. Lii tee nit ki jege julli ci Alxuraan ba Alxuraan mat, ci benn aaya la ko Yàlla wax, muy suratu Nisaa yi aaya 43, muy surat 4 aaya 43. Muy lan? Yàlla mu ne: ay yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen di xam li ngeen wax, wala koo xam ne maanaam dafa am junub, lu dul na dafa nekk ci yoon ba muy sang. Su fekkee ne nag léegi da ngeen a feebar, wala ngeen nekk ci tukki, wala kenn ci yéen jugee ci joor, wala mu làmb, wala mu jaxasoo jigéen ñi te amul ndox, su boobaa mu tiim. Loolu mooy li Yàlla wax su fekkee tere ci julli. Dafa am benn mbir moo xam ne dafa am te mat a xam. Aaya bi nga xam ne mooy wax ci wàllu mbërëk, muy surat 2 aaya 222. Aaya boobu benn tere moo fa am. Tere boobu ci góor ñi la jëm, wala sax ñaari tere, te ñaar yëpp soo xoolee sens bi soreewul. Yàlla dane: wa yasalunaka anil maxiidi. Yonent bi la ñëw ne ko dinañu la laaj ci mbërëk. Yàlla wax ko ne ko xul huwa azan, waxal ne loolu lor la. Yàlla teg ci ab ndigal ne benn ndigal ma xam ne ndigal yooyu moo fa nekk: fa'tazilu nisaa fil maxiidi, beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbërëg, wala taqrabuhunna xatta yatuhunna, te bu leen leen jege ba ñuy laab. Ci lan la ñuy laab? Ndax laab gu leen di tere julli la, wala laab gu leen di tere jàkkaarloog seen borom, wala gennuk laab lan, wala boog laab googu gennuk laab lay nekk? Ndax Yàlla góor ñi la wax ne leen jigéen ñi suñu nekkee ci loolu, yéen na ngeen leen beru, bu leen leen jege ba ñuy set ci loolu ñu nekk ñoom. Ndax la ca topp moo koy leeral, mooy li may wax ne ñoom dañuy ñëw dagg aaya bi taxaw. Ndax loolu ñuy wax ne Alxuraan mooy firi Alxuraan, yaakaar naa maam bëri na ci ñoo xam ne ci suñuy wax sax lañ ko bàyyee xel. Mu ne wala taqrabuhunna xatta yatuhurna. La ca tegu nag dafa war di ñëw: fa iza tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullah. Suñu laabee nag, ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digalee. Fa leen ko Yàlla digal moo am lu fay génn. Yàlla ne góor ñi nañu beru foofa ba ñuy laab ca la nga xam ne lañ nekk. Suñu laabee ci loolu nag, góor ñi dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla wax. Léegi nag su fekkee léegi nit dafa ñëw ne jigéen su tollee ci lii warta julli, warta woor, su nit ñëwee wax ko, day war moom mu wan fan la Yàlla wax ne jigéen su tollee ci lii bu mu julli, bu mu woor. Ndax nit ki kat lay tax muy jege julli, suñ Borom wax na ko ci Alquran, te mbërëg te mbaax googu bokku ca. La nga xam ne moom la Yàlla wax ne balaa muy jëm ci julli na ko def, ba Yàlla di limite boolewu ci mbaax googa. Yàlla lu mu wax? Njàpp la wax. Soo amul njàpp, su fekkee ne da nga nekk ci junub, mu ne nga laablu. Su dee amoo ndox, nga tiim. Lii la Yàlla wax. Aaya boobu kenn du fa fekk ko am mbaax. Aaya bi nga xam ne ci la Yàlla di wax li nga xam ne mooy tere nit ki jege julli ci surat 4 aaya 43, kenn du fa fekk mbaax. Aaya bi nga xam ne moom la Yàlla di wax ñi nga xam ne maam dañuy fay yeneen i bis ci koor, Loolu doo fa fekk mbaax. Yàlla ku feebar wala ku nekk ci tukki la wax. Kon léegi ki nga xam ne moom moo ñëw ne jigéen su tollee fii du julli du woor, moom la ñuy laaj ne ko ana fan la Yàlla wax ne jigéen su tollee fii du julli du woor? Te Yàlla te maa te Yàlla lim na li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli. Ba tey it Yàlla wax na ñan ñoo war a fay koor. Léegi nag su dee ay nit ñoom seen bopp, kem ni nga ko waxee, ay nit ñoo ñëw ne ñoom dañoo gis nangam, gis nangam, moo tax ñu ne léegi nangam, loolu nag problème lay nekk. Ndax ni muy nekkee problème mooy Yàlla ci Alxuraan dafa wax ne wala yushriku fi xukmihi ahada. Mu ngi nekk ci surat 18 aya 26. Yàlla nee na moom du bokkaale kenn ci àtteem. Amul kenn ki muy bokkaaleel ci li nga xam ne moom lay tëral ci diine. Yàlla mi nga xam ne nag du bokkaale kenn ci àtteem, su fekkee dañoo bëgg a ñëw wax ne ci diine Yàlla jooju am na ci ñoo xam ne dañ leen di tere julli su fekkee dañoo toll ci waxtu sàngam. Léegi nag dañuy wax nit ñooñu ñu laaj leen loolu ngeen wax fan ngeen ko jële. Te kem ni ma ko waxee, ba keroog àdduna tukki duñ la indil benn aaya bu Yàlla wax ne suñ tollee foofu duñ julli wala suñ tollee foofu duñ woor. Lu dul ne dañ naan la ñoom diw ñoo ko wax. Léegi ndax ñoom diw ñooñu Yàlla da leen di bokkaale ci àtte yi muy tëral wala déet? Te Yàlla moom wax na lu leer na moom du bokkaale kenn ci àtte bi. Kon kay ki gëm leneen moom moo war a indi la muy wax fan la ko teg. Noonu la demee, macha Allah.
Non, xam nga ñoom li ñu wax dafa leer. Parce que benn aaya dina dem ba daanu te aaya bi du firi boppam, la koy firiñ ci Alxuraan, te yow loolu firnde nga ci.
Waaw.
Ku la seetaan dafay gis ne dañuy wax aaya fii, firee ko fële.
Dëgg la.
Donc aaya bi wax ne bu leen jëfandikoo seeni soxna mbara ndara ñu laabee. Soo jëlee aaya boobu boole koog bu leen julli ji lu mooy ngeen laab.
Non, loolu fan la ñëw ci Alxuraan?
Non, amut aaya bu wax ne bu leen julli lu dul ngeen laab, maanaam jàpp julli, da ngay jàpp ba laab julli.
Non, bokkul.
Luy différence bi?
Xam nga jàpp préparation la ci julli ca boppam. Ma jox la misaal. Préparation la ci julli ca boppam. Ma jox la misaal. Léegi ki nga xam ne amul ndox ba dem jël suuf ne da cay tiim, suuf soosu da koy setal wala da koy tilimal?
Ci àtte xel da koy tilimal.
Ci àtte xel da koy tilimal.
Waaw.
Yàlla bi muy wax laab ci wàllu julli, bi muy wax laab ci julli, laab gu ñuy setal lay wax. Laab goo xam ne ci misaal ñu ne nit ki dafa am junub, ñu ne ko na raxas. Nit ki dafa am junub, ñu ne ko raxasul. Waaye nit ki su waree julli ji dañ ne ko yow jàppul, soo amul ndox tiimal, soo amee junub laablul. Waaye nag Yàlla waxul ci misaal mbërëg googu, Yàlla da koo tuddeewul loo xam ne day wax ne day tere julli. Amul fu Yàlla wax day tere julli. Léegi nag li ci am mooy Yàlla bi muy waxal góor ñi la wax ne ñoom bu ñu jege jigéen ñi, waxul jigéen ñi bu leen jege julli. Te pourtant wax na ci aaya bu leen jege julli. La moo tax Yàlla wax ci aaya bu leen jege julli? Fii mii wax ak góor ñi ne leen bu leen jege jigéen ñi, ñu ëlbatiku jig ñu maa ñoom ñu déggee ci ne comme nee nañ jigéen ñi buñ ñu jege, kon jigéen ñi ñoom it bu ñu jege julli. Lan moo boole bu leen jege seeni soxna ak soxna yi bu leen jege julli?
Du benn.
Ndax nit ki xam nga ñaari du benn. Bu leen jege seen soxna, soxna yi suñu laabee na ngeen leen dikkee ci fi leen ko Yàlla digalee. Kon lan moo tax mu tere woon leen ngeen jege leen? Mooy lay génn ca ñoom. Ndax loolu su setee mën ngeen leen a dikkee ca fa leen ko Yàlla digalee. Waaye loolu su pareegul dañ leen koo tere. Kon tere bi ci góor ñi la jëm. Damay wax ne maanaam ñoom li ñuy jàngay ni mu mel, dafa mel ni Yàlla wax ne góor ñi seeni soxna suñ tollee fii na ngeen leen sori. Ñoom it mu mel dañoo ñëw ne jigéen ñi waaye yéen it kon su ngeen fi tollee yéen it bu leen julli bu leen woor. Te alors que julli ak woor loolu domaine Yàlla la, Yàllaa koy digle. Yàlla mooy wax ñi nga xam ne mën nañoo fay koor, Yàlla moo wax ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo warta jege julli. Léegi ay nit su ñëwee nañ wax yeneen nit ne leen kon yéen it su ngeen tollee fii bu leen jege julli, ñoom dañ leen a war a laaj loolu ngeen wax fan ngeen ko teg. Mais lu mën a xew duñ ko mës a wane, parce que amul fenn fu Yàlla wax ne maanaam jigéen su tollee ci lii bu mu jege julli. Góor ñi la wax bu leen jege jigéen ñi, te Yàlla pourtant wax na bu leen jege julli, lim na ay wax Ne lii su ngeen nekkee ci lii bu leen jege julli, te loolu mbaax gi bokk ci.
Wax bi pour man, soo jàppeewul mbërëg ne sobe la, doo duñ mën a déggoo. Ñoom dañu jàpp ne mbërëg sobe la.
Waaw, léegi nag affaire bi foofu la nekk. Xam nga léegi nit su ñëwee ne la mbërëg sobe la, te Yàlla wax ci Alxuraan ne mbërëg lor la. Xam nga man fi may waxee ak ñoom dafa yomb, fi may waxee ak ñoom dafa yomb. Dama ne maanaam nit ci diine, damay wax ne nit ci diine amul dara loo mën a jàppee dara lu dul ne Yàlla da koo tuddee loolu. Maanaam ci diine nit amul dara loo mën a jàppee dara lu dul ne Yàlla da koo tuddee loolu. Xam nga Yàlla mi moom diineem, ñu laaj ko loo xam ne moo ko bind ci nit ñi, ñu ne ko loolu lan la, mu ne loolu lor la. Mu ne loolu lor la. Baatu sobe wax naa leen ko ay yoon, nee naa baatu sobe benn yoon la ñëw ci Alxuraan, mu ngi nekk suratu Tawba aaya 28, sura 9 aaya 28. Tamay leen sobe nekkul luy génn ci doomu aadama, nekkul luy génn ci doomu aadama. Yàlla bokkaalekat yi la wax ne ñoom sobe lañ. Mu wax ne yaa ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuuna najasun. Baatu sobe foofu la ñëw ci Alxuraan, ñëwul feneen ci Alxuraan. Léegi nag mbir mi foofu la nekk. Ñoom su fekkee dañ koo bëgg a jàppee sobe, ñoom la war ñu wane fan la ko Yàlla tuddee sobe. Foofu la mbir mi nekk.
Yow borom compte bi tuddee sa bopp Moodu Mbàkke soppey Bàmba, da ngay rus sant bi nga woote woo ci TikTok bi, rus Sëriñ Bàmba mi nga ne moom nga soppe woo. Ñëw nga nag def yëfu xamadi li nga commentaire, gis nga ko, dinaa bàyyi mu jàll. Waaye soo ko defatee dina la saaga saaga boo xam ne ku bokk ak yow pas-pas dina ko métti, ndax tooñ baaxul. Woowuma la, forcé wu ma la, dugaluma la suma live. Yow mi woote woo Moodu Bamba soppey Bamba, soo rusut sëñ Bamba, man rus naa la ngir sëñ Bamba. Waaye boo ko defatee rek dinaa la delloo lu métti, lu métti métti métti, ndax yow da ngay bind, nit ñi duñ ko gis, man damay wax te den koy dagg. Comme rus naa la nag ngir Sëriñ Touba, rus la ngir Mbàkke, joxal cër boobu Sëriñ Touba mi ngay woote woo. Soo mënee seetaan nga dëj sa gat gi seetaan, boo mënul nga noq génn. C'est simple, c'est pas méchant. Ñëpp a ngi seetaan nag, àdduna yëpp a ngi gis. Yow nag yaay choisir, da ngay ruus sëñ Bamba tëj sa gat gi, wala da nga koy defaat ma tontu la li ma la bëgg a tontu.
Macha Allah, macha Allah.
Àndalaa buri bee daanu te àndalaa buri war na daanu.
Macha Allah, kontaan nañ, am na solo.
Donc loolu man dama gis ne yow fi nga ko jàpp leer na, waaye ñoom it gars yi fi ñu jàpp leer na de.
Non, gars yi fi ñu jàpp amul base.
Ok.
Xam nga amul base mooy lan? Maanaam nit ci diine, xam nga Cheikh Ahmed, gis nga affaire yi dafa jafewul. Nit soo bëggee tuddee mbir sobe, Yàlla moo bind nit, am lum ko bindaale. Xam nga fi mu toll nii man yu rek ñoom dañ daan wax ne sobe la ñenn ñi, te soo demee ci seeni téere dañuy wax ne du sobe, wala ñii dañ naan sobe la, ñii naan du sobe, ñii ba ci bari di ci wax sax di ci tudd yonent bi ci yenn ci seen nettali yi ñoom. Mais ma ne leen su ngeen ñëwee ci Alxuraan, Yàlla amul lenn luy génnee ci doomu aadama lu mu tuddee sobe. Sobe ci Alxuraan pas-pas la. Nit ki mooy fas loo xam ne moo koy def moom sobe moom ca boppam, te la muy fas mooy ak bokkaale. Yàlla na léegi bokkaalekat yooyu nag ñoom ñooy sobe.
Ok.
Loolu mooy li am.
Léegi man kon fi ma gis réeróo bi mooy fañ tuddee saw, puub, règle, sperme. Jamono biñ ko tuddee sobe dugal ko ci lislaam bañ gëm ne sobe la, kon lii mooy problème bi.
Kese nag, parce que ma wax la affaire bu doy waar nga bàyyi ko xel.
Gis nga Yàlla li mu wax ci bokkaalekat yi ne ñoom ñooy sobe. Gis nga bokkaalekat yooyu da leen a tere aji. Da leen a tere aji. Tere leen dundal ay jàkkaam. Ba noppi mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy màbb seen jëf te safara lañ jëm. Ba pare mu ne bokkaalekat yooyu, maanaam gis nga fi mu toll nii li mu leen teree ay jàkkaam, tere leen aji, noonu la waxee ne sax dañoo xaraamal ci ñoom àjjana. Yàlla dafa wax ci Alxuraan, soo demee ci surat 9 aya 28, mu ne: yaa ayuha alladina amanu illa yaa ayuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alxaram baada aamihim haza. Nga xam ne kon tere na leen aji. Soo demee ba tey ci suratu Tawba, muy surat 9 aya 17, mu ne: maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Ndax mu ne ñooñu dañoo seede ci seen bopp ak weddi. Suñ borom mu ne: ulaika habitat amaluhum wa fi naari hum xaalidun. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy màbbal seeni jëf te mu ne ci safara la ñuy sax. Waxaat ba tey ci Alquran ci surat 5 ay 72 ne: man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Mu ne koo xam ne dafa bokkaale Yàlla, nee na kooku dañoo araamal ci moom àjjana. Kon problème bi nga wax, foofu la problème bi nekk. Ça veut dire que ay nit ñoo xam ne dañoo jël ay mbir tuddee ko lu ko Yàlla tuddeewul, foofu la problème bi nekk. Bi ñu jëlee sawak la ca topp ak yooyu yëpp nga lim, tuddee ko sobe te Yàlla tuddeewu ko sobe. Ba pare nag ginnaaw bi ñu ko tuddee sobe, ñu am ay mbir yuñ cay tabax, foofu la problème bi amee.
Léegi yow soo waxee lii, ndax da nga wax ne sobe amut wala gëm nga ne sobe am na waaye liñ tuddee sobe moo dul sobe?
Liñ tuddee sobe moo dul sobe. Yàlla bokkaalekat yi la wax ne ñoom ñooy sobe. Innamal mushrikuuna najasun, loolu la Yàlla saxal.
Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe waaye saw du sobe. Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe waaye puub du sobe. Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe waaye règle ak sperme du sobe.
Te rawatina sax règle, li ci gën a garaaw, Yàlla bi waxee yonent bi dinañu ko, bi waxee yonent bi dinañu la ko laaj, da wax yonent bi na ko waxal ne lor la, xul huwa azan, waxal ne moom loolu ñu koy laaj mi maxit googu lor la. Yàlla waxal, xam nga Yàlla waxu ko ne ko waxal ne sobe la, dana ko waxal ne lor la. Noonu la demee.
Beneen bi ci des. Beneen bi ci des mooy, yow li nga gëm ci Alquran, war nañoo julli ci yonent bi wala waruñoo julli ci moom?
Li wax nañ ci ba pare.
No, day ñëwaat. Maanaam man su semaine bi jeexee,
Waaw.
damay xoolaat yi nga xam ne mi ngi ñëwaat, ma di ci delluwaat parce que répéter lu ngay jàngale dafay gën a baax rek. Soo ko seetloo ci laajte yi may teg nit ñi di déglu, jamono bu ne nit a ngi ñëw di laaj laajte boo xam ne yow tontu woon nga ci. Man xam naa ne tontu nga ci. Waaye ci semaine bi dafa bari loo xam ne nit ñi ñu ngi koy laajte lu jëm ci loolu, parce que aaya bi leen doon firi. Waaye tey damay laajte lu simple: ndax gëm nga ne dañu war a julli ci yonent bi wala gëmoo loolu, gisoo ko ci Alxuraan?
Maanaam li nit ñi di def, loolu saxul ci Alxuraan.
Dëgg la.
Te léegi dama koy indi mu leer comme ni ma ko waxee woon. Ñoom dañuy wax ne, dañuy firi aaya bi ne Yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli ci ki mu solo, mu ne ay yéen ñi gëm, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Ñoom noonu lañ koy firi. May leen léegi yéen lan ngeen di def? Da ngeen wax ne Yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli ci ki mu solo, ngeen ne léegi yéen ñi gëm, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. May leen kon Yàlla da leen a digal yéen ngeen julli ci yonent bi. Ñu ne waaw. May leen kon yéen julleegu leen. Ñu ne waa ndax lan? Maa leen Yàlla dane ci li ngeen koy firee, da nga ne Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Kon Yàlla moom ak ay malaakaam ñu ngi def. Ñu ne léegi yéen ñi gëm def leen. Léegi yéen ñi gëm ngeen ëlbatiku ne allahumma salli. Yàlla nee na moo ki ay malaakaam ñu ngi def. Mooy leen yéen ñi gëm def leen. Yéen ñi gëm ngeen ëlbatiku di ñaan Yàlla moom mu def ko. Te Yàlla nee na moom moo ngi koy def. Léegi kon yéen kañ ngeen koy def yéen? May leen loolu lenn la. May leen su ngeen koy def it da ngeen ciy boole di wax ne comme lu mel ni wa ala Ali Muhammad, wala ngeen wax ne wa ala alihi. May leen su ngeen waxee wa ala Ali Muhammad wala ngeen ne wa ala alihi, soppi ngeen yaxub aaya ba ca boppam. Ndax léegi yéen sallu alayhi moo nekk ca aaya ba. Su ngeen waxee wa ala alihi, sallu alayhim ngeen ko def. Su ngeen waxee wa ala Ali Muhammad, sallu alayhim ngeen ko def. Mooy kon allahuma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Nekkatul sallu alayhi comme ala Muhammad wala boog ala nabi, waaye sallu alayhim moom ngeen ko def.
Ok, yow gisuloo ne julli ci yonent bi foor na foor ngoo xam ne, baal ma, damay jënd billet pour suma tukki bi, moo tax ma concentré. Xam nga ne sa xel mi des na fee nekk, mais maa ngi dugal suma carte banque bi di dem, te baal ma dem ba aéroport rek dagg billet. Mu mun a concentré bu baax, parce que gisuloo ne julli ci yonent bi foor na foor goo xam ne doomu aadama si melokaanu doomu aadama mënta julli ci yonent.
Xam nga Yàlla du sant nit lu mu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha.
Non, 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 waxuma doomu aadama mënu ko de, dama ne ndax fooguloo ne yow gisee woo ne julli ci yonent foor na foor goo xam ne doomu aadama ci melokaanu doomu aadama mënta julli ci yonent bi. Faaw doomu aadama boobu sol mbubbu Yàlla julli ci yonent bi, moo waral allahuma bi.
Non, déedéet. Maanaam loolu da nga koy dugal ci beneen domaine. Nekkatul ci Ah non, man dugguma foofu.
Loolu laay wax.
Yaa ngi ko bëgg a dugal ci beneen domaine, man dugguma foofu. Yow loolu sa domaine la.
Waaw, non, gisuloo ne ñàkk a dugg foofu moo tax munoo comprendre ne wala munoo accepter ne dinañ julli ci yonent bi?
Non, parce que dafa am ñaari mbir yu am. Maanaam loolu su ma ciy wax, Yàlla waxul inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala rasuli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi la Yàlla wax. Rasul ak nabi dafa am différence ci alquran. Yàlla dafa am ni muy waxee ci nabi te du ko waxee ci rasul.
Dëgg la.
Soo demee ci alquran, wax ji ñoom dañoo ñëw rek, liñ def moo garaaw sax ci wax ji. Dañoo ñëw jël benn wax, génnee ko ca fa mu nekk, saxal ca lañ ca bëgg a saxal. Kenn ku ci ne mën na dem ci suratu Ahzab, muy surat 33, ñu commencé aaya 53 ba aaya 61. Aaya bii ñuy wax mu ngi ci 33 56, mu ngi ci aaya 56, waaye wax jaa ngi tàmbalee ci aaya 53 ba aaya 61 bi. Suñ ko defee dinañ xam wax ji lan lay firi. Ndax damay wax ne salli ala, loolu du firi julli. Fu ko Yàlla waxee ci alxuraan rek, xamal na ci nit la jëm. Ndax wax na ci lu jiitu aaya bii, wax naa la ko keroog bi muy wax naan huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri wa kaana bil muminina rahima. Lii Yàlla wax ci yonent bi ne moom ak ay malaakaam ñu ngi koy def, Yàlla nee na moo ngi koy def ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Te def gi mu koy def ngir lan la? Ngir génnee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Te lan mooy génnee nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer? Lu mu wax ne huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla mu wax ne moom mooy ki nga xam ne moo wàccee mu jëm ci ab jaamam ay aaya yu leer ngir génnee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer.
Maanaam an nabi, Yàlla dafa maanaam dafa sant ñi gëm, parce que may wax loolu, Yàlla fu mu waxee nabi, bàyyi leen xel ci alquran, Yàlla fu mu tudd nabi ci alquran dafa nekk loo xam ne dafa am jamono. Su waxee nabi, ci lay wax ay soxnaam, ci lay wax ay waa këram, ci lay wax këram. Bi muy wax yaa ayuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuzana lakum ila taamin gayra nadirina inaahu walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadisin inna dhalikum kaana yuzi nabi fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Soo demee tamit ba tey ci yeneen barab yi, da ngay fekk suñ borom suy wax ak moom ci nabi, même su fekkee ne dafa am loo xam ne da ko ci gàgganti, ci baatu nabi boobu la koy jaar. Maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli xurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Ak yeneen barab yi nga xam ne yëpp nabi dafay ñëw, soo fa demee da ngay gisal sa bopp ne nabi, Yàlla su koy wax ci alquran day nekk loo xam ne ci lay tudd ay soxnaam, ci lay tudd waa këram, ci lay tudd maanaam comme fa mu dëkkee, comme ni muy waxee ci wax bi muy wax ba tey ci aaya 61 bi, ci aaya 60 bi, bi muy wax naan la in lam yantahi al munafiquun walladina fi xulubihim maradun wal murjifuuna fil madinati. Yàlla suy wax ci nabi dafa nekk loo xam ne maam jamono da koy tënk, loo xam ne dafa ànd ak dundam. Su waxee nag rasul, nekkul lu jamono tënk, loolu risaala bi lay àndal. Ndax rasul bi li ko taxoon a doon rasul mooy risaala ba ca boppam. Kon loolu nekkul ne maanaam ndax maam ñàkk a bàyyi xel lenn li moo tax mënuñoo xam li mu doon, ndax xam nañ li mu doon, ndax alquran li nga doon wax sànq ci laa lay delloo. Alquran ci boppam moo koy firil boppam ci biir. Maanaam wax jooju alquran da koo leeral.
Nu mu ko leerale ak fu mu ko leerale?
Waaw kay, xam nga Yàlla dafa wax ne moom ak i malaakaam ñu ngi jokk. Loolu la baat bi di firi, parce que soo demee ci alquran surat 75 muy suratu xiyaama, nga dem aaya 31 32, baatu salla la muy firi, Yàlla moom moo ko leeral foofu ci ñaari aaya yu toftaloo, aaya 31 ak 32. Ci ñaari aaya yu njëkk yi mu indi ñaari baat yoo xam ne aaya ba ca topp seeni safaan la ca teg. Mu wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Xam ne saddaqa safaanam mooy kazzaba, salla safaanam mooy tawalla. Yàlla su waxee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, dafa wax ne Yàlla ama sax ñu ma ci ñëwoon di laaj comme lu mel ni jokk maam sila ak salla. May leen sila mooy jokkale, salla mooy jokk. May leen sila comme li Yàlla wax ne walladina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yusala. May leen safaanam mooy walladina yaqta'uuna maa amara Allahu bihi an yusala. May leen ñaari du benn. Salla safaanam mooy tawalla. Yàlla su waxee yasiluuna safaanam mooy yaqta'uuna. Te lii yëpp alquran da koo indi ba mu leer. Moo tax lépp luñ ciy wax dañuy indi preuve bi ci alquran, indi aay ba mu leer. Damay wax ne comme misaal mii ak doxalin bi, soo demee suratul layli sax di nga fa fekk ay misaal yu bari yoo xam ne suñ borom da koo tegle ci di indi baat indi safaanam ci biir surat boobu. Ma ne leen léegi soo demee ci baat si ci aaya boobu, Yàlla dane moom ak ay malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu solo. Mu ne kon yéen ñi gëm, jokk leen ci moom te jàmmal ko. Lan mooy firi wasallimu taslima? Jàmmal lay firi. May leen aaya ba ca topp rek da koy leeral: inna alladina yuuzuuna Allaha wa rasulahu, gaa yi nga xam ne dañuy lor Yàlla ak ndawam.
Léegi Demal, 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 non, demal, demal, demal.
Yàlla mu ne Ok, ma ne Yàlla ci boppam, soo demee ci aaya boobu 56 bi, Yàlla da koy leeral ci aaya 57 di baat boobu wasallimu boobu. Nga xam ne yow yaa xam ne jàmmal ko ak jàmm, mu ñëw ci suuf ne inna alladina yuuzuuna Allaha wa rasulahu. Demaat ca ba ca topp walladina yuuzuuna al muminina wal muminaat. Demaat ca ba ca toppaat zalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Nga xam ne loolu da nga koy mën a xamal sa bopp. Xam nga Yàlla li mu sant ñi gëm Ci jamono bi yonent bi di dund, ndax nabi yi lay wax, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, mu ne yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi jokk giñ koy jokk ngir lan la? Ngir la ko suñ boroom jox ñu mën caa jot ca booba, ndax la koy leeral.
Li ma leerut mooy soo waxee Yàlla ak malaaka yi jokk nañ ci yonent bi, nu Yàlla di jokko wala lu tax muy jokk jaamam?
Moom laay wax, maanaam jokk giñ koy jokk dafa am luñ ko indil. Parce que moom lay wax ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu. Yàlla ñëwul di jokk ñi gëm ñëpp, la muy jokkee yonent bi la ko jokkee, muy annabi. Nit ñi war koo jëlee ca moom. Loolu ñuy jëlee ca moom nag moo ñuy génnee ci lëndëm di ñu yóbbu ci leer. Moo tax mu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri.
Malayka yi lu seen yoon ñëw?
Parce que Yàlla ci ñoom la ko jaarale.
Non, ci benn malayka, pas ci malayka yi.
Waaye tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri.
Bu moom xaw ma ko moom, mais lii moom xam naa ne.
Ñoo ànd.
Non, man xaw ma, man moom dama xamut, mais li may laajte mooy du malayka yi ñoo ko jox yonantu bi.
Maanaam Yàlla Jibril ci moom la ko jaarale. Waaye Jibril ba muy ñëw moom kese
Léegi man comme man xaw ma, aw ma xam-xam, naka la ko Yàlla di waxee ci Jibril? Te yow da ngay jàpp Yàlla muy bëñ pour bëñ, œil pour œil. Yow yaa ne Yàlla tuddut fii feebar, mbërëg la ko tuddee, leer na. Léegi lu tax Yàlla moomu nga xam ne waxam day leer, mu xàmmee Jibril, tudd Jibril, xàmmee malayka yi, léegi lan moo tax mu waxut Jibril, mu wax malayka yi, te malayka yi yóbbuñ mission bi? Loolu nu mu demee?
Déedéet, parce que soo demee ci inna anzalnaahu, lan lay wax? Du xam nga ko. Lan lañ wàccee? Damir jooju hugoogu ci lan lay dellu?
Man mi xamul ngay laaj, te kon tey ñu dee de, ñun ñëpp safara leen jëm, man xaw ma dara de.
D'accord, dama ciy loolu yëpp dama ciy ñëw. Soo demee ci suratu xadri, Yàlla bi wax inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Lan la wàccee ci laylatul xadr? Ab téeréem la. Da koo firi nag, du nekkul du ma ko wax nii mu maanaam du ma ko wax nii gratuitement, dama koy indi fi ko Yàlla di leerale. Yàlla dana inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Mu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Mu teg ci ne tanazzalul malaikatu war ruuxu. Jibril mooy ar ruux. Loolu dama ciy ñëw leen lu ci ne dama koy indi ba mu leer. Yàlla mu ne tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matlail fajri. Nga dem suratu duxaan, muy surat 44. Yàlla mu ne xaamiim wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin. Inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Fii mu ne la wal kitaabil xaamiim wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Laylatul xadr googu guddi gu mu barkeel la, fii la ko wanee ci suuratu duxaan.
Xam nga problème bi mooy yow yaa neexutu contre parce que da ngaa mën alxuraan. Yow da ñu sonal waay Sakho, waay waay, yow tamit waay. Yow moom xel mu rëy nga ñuy jaay ak mën a mokkal alxuraan. Man gëwma la li fi wax dara du ci dëgg.
Bàyyi xel Bàyyi xel alxuraan la rek.
Non, da ñuy jaay gaaw rek parce que xam nga ne ñun jànguñu, soriwuñ, dañuy déglu ustaas.
Mais damay joxe référence rek, damay joxe référence.
Non. Non, live bi jeex na sax, live bi jeex na parce que yow da ñuy napp, looloy problème bi. Maanaam da ngay wax ba wër ñu, yow xam nga ne yow fi ñu képp xam nga ne dafa baax, yow xam nga ne ñun jàngu, ñun ay ndantite leen, ñun xamuñ dara. Nga ñuy jaay mokkal alquran, xam nga inna mubarakan laylakal mubarak. Léegi lii ba ma ko waxee man léegi lu ma ci mën a tontu? Aw ma réponse, mais gaw ma la.
Non, bàyyil, ah d'accord, mais bàyyil ma ñëw.
Waaw, parce que suñ maam ñi liñ fi nekkee woon, loolu nga bëgg a génnee.
Non, man génnewuma dara. Xam nga dafa am loo xam ne
dañuy jaay gaaw quoi. Léegi yow li nga wax ni man lan laay, man suñ ma ne waxal léegi lu may wax man?
Waaw, non, xam nga lii mënoo ci teg dara. Non, yow nante nga, xam nga nante moom su déggee dëgg.
Looloo ma naqari nag fu mu nekk, ça m'énerve quand même parce que aw ma la, loolooy suma problème. Live bi jeex na de, fu mu nekk nii demal ba suba ba ñëw, lii moom mënta dem.
Xam nga affaire yi en réalité nekkul lu jafe. Alxuraan day téere bu leer boo xam ne Yàlla leen rek lañu ci sant, suñ ko bëggee xam mooy seetantal. Xam nga wax naa fi ci benn laay fii, ma ne la man dew ma woon ci alxuraan ngir di ci wax ak nit. Alxuraan suñ borom moo ma ci dimbale képp, duma ci dara, te nii laa koy waxee fépp. Depuis ay atit nii laa koy waxee, duma dara ci.
Assane Touré de nee na ñeme woo ko, nee na waa ji commentaire moo ko yab, waaye yow yaboo ko. Man fu mu nekk foofu ma xam nga man c'est que man dama xamul dara, man xaw ma dara, danga may jàpp di napp, mais foog ma indi ustaas yoo xam ne ay ñoom Madiama Fall, ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ah ay ñoom ustaas Mohamed Mbaye, Assane Touré. Yow foog ma indi la ay ustaas fu mu nekk nii moom.
Non mais xam nga en réalité maanaam ñoom ñañu jàppee woon ay boromi xam-xam ñu ci bari, maanaam jot naa dajeek ñoom ci débat. Li tax ñenn ñi di ma mën.
Assane Touré nee na ñeme woo ko, nee na yow moom yaboo ko, ñeme woo ko moom.
Xam nga ma wax la benn affaire bu ndaw. Xam nga man du ma werante. Xam nga nit koo xam ne soo ñëwee da nga koy wax A, mu ne la W. Ba pare di ci W ba, kooku looy waxtaanee ak moom? Mënu ko loolu.
Kuy def loolu?
Non, xaw ma.
Bàyyil Assane Touré.
Maa ko bari, tudduma tur.
Yaa ngi dugal kuyu garaaw, mais ñun nante leen xam ne ñun xam ne koy wax. Keroog fii leen war a am débat, nga naan xam naa moom ñëppay téye alxuraan, neen ko bàyyi xel.
Mooy li ma la wax da ngay wax A, mu ñëw ne la W, ba pare di werante ci W, te man waxuma W. Xam nga loolu du ma ko def, man loolu du ma ko def.
Oustaz Alpha la gën a dee teg sa vidéo nga wax ba pare mu ne leneen nga wax.
Ah, mooy loolu. Non, xam nga Cheikh Ahmed.
Réew mi, maanaam réew mi ñoo war a takku jug ci yow, parce que yaa ngi ñu bëgg a commencé sonnal, parce que problème bi mooy xam nga Ahmed Khalifa jël naa ko mën a xoolal Google mën ta wax aay bu yegg. C'est que fi nga nappee nit ñi mooy alquran gi. Xaw ma ordinateur nga teg sa kanam yow léegi suñuy laay fati foog ñu vérifier sa kër gi. Man xaw foog ñu vérifier lu nekk sa kanam yii yëpp lu ñu war a xool la.
Maa ngi nii.
Non, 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 da ngay nappee. Man alxuraan ni nga ko mokkale nii, c'est pas normal.
Non, mais loolu ñoom ñëpp xam nañ ko. Ah, ça veut dire que su may def ay live moo xam lu mu gudd gudd, ni ma toogee nii laay toogee. Ça veut dire, xam nga Cheikh Ahmed lan mooy problème? Mooy xam nga
Indi naa fi Aba Diop de, waaye kayit yi mu bindoon bëri la bind.
Non, xam nga gars yi problème bi.
Yaa ngi commencé énervé, looluy problème. Yow ku la déglu nga réeral ko. Yow looluy problème bi. Yow daal problème bi sénégalais amee mooy ñàkk laa déglu. Man li moom.
Ah, dëgg la de, loolu kese la de, ñàkk maa déglu. Ku ci déglu yeewu nag.
Ban yeewu? Lu réer nga naan yow da nga mën a yee.
Déedéet, non, xam nga loolu ñoom ñoo koy wax nit ñi. Xam nga dama leen wax ne leen yonent bi mu fi nekkee, ñan ñoo doon wax naan waxaala allazina kafaru laa tasma'u li hadha al quran? Ña weddi ñoo ko daan wax, bu leen déglu alquran ji. Xam nga Cheikh Ahmed, su fekkoon man damay ñëw naan ni ma ko déggee, ni ma ko xalaatee, wala ma ñëw rek tari ab aaya firi lu ma neex, waaye man damay ñëw jàng aaya nga dégg, ma firi ci wolof nga dégg. Ma jël référence jox la, ma jël référence jox la.
Non, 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 xam nga sa problème mooy leen, xam nga foo ñu nappee. C'est que yow fi ngay diri nit ñi, nit ñi mënuñoo fitarndiku. Yow ñun dañuy jàng Buxaari, sonn ci jàng Mutawa Malik, sonn ci jàng yi, maanaam yi ñuy sonn. Yow da nga ñëw nag jël essentiel bi rek fër dem aaya sàngam verset 4, xoolal napp ñu. Léegi yow ci réew mi fii koo xam ne da nga koy tuddal verset yi muy wax aaye amu fi. C'est que da nga ñoo napp, maanaam yow da nga teel a yeewu rek, waaye déggoo alxuraan, da nga ko ne da nga dégg. Yow réeraraate ngay def, waaye gindiwoo. Fu mu nekk réew mi yéen laay wax, bu leen ko déglu, kii dafa dangereux. Su ngeen ko dégloo daf leen di convaincre. Xam naa lu ma leen wax. Fi mu nekk nii ñu doon may woo Cheikh Ahmed, man de su ma jullee ba am ñaar rakk damay war a sëlmal, ma ne leen su ma yoon nekku ci. Jigéen ñi léegi ñu ngi gis régal di julli, bàyyi leen di déglu Mbàkke Sakho. Xam naa lu ma leen wax, daf ñuy napp lu leen laa leen di wax, day réeralaate parce que moom da nga ko naan Sëriñ X, mu ne la yónni wuñ ko, loo ci mën? Loolu dëgg la.
Mënoo ci dara de.
Nga ne ko hadis, mu ne la wérul. Nga ne ko sunna, mu ne la sunnatullaahi. Nga wax mu ne la référence alquran, nga dem xool gis ko fa. Mais problème bi mu am mooy déggul Cheikh Mbacke du non. Yow foog ma jabolise la ak sénégalais yi. Fi mu nekk nii moom jot na ñu jug taxaw ci yow.
Non, mais xam nga dafa am benn affaire bu am solo.
Non, yaa ngi réer.
Gis nga fi mu toll nii, gis nga fi mu toll nii, bëri na gars yi wax naan day réeralaate, ñoo dàq seetaan suñu laay.
Non, ñëpp non, seetaan seetaan moom ñëppay seetaan moom man.
Ba ngi noonu.
Xam nga fan yaa ngi gis benn waaye naan am na ñu ma gis sax ñuy live. Da ngeen ndax xam nga, ah, yaa ngi koy dégg waa jooju fan yi?
Dégguma ko, kooku siiwul xanaa amul bay rek. Kooku mu ngi mbapat fii Ligue des champions la. Fii boo toogee ñaar sax da ngay daw. Soo dawee nag di dul naan non, live fi amul njëriñ, ngeen wàññi live fi ba ci kanam. Ma ne wàññi boo ñëwee weeru bi Cheikh Ahmed rek toog ak it na laajal. Maanaam pexe du ko def de, xam-xam dëgg moo mën a, maanaam c'est que soo gisee man sa affaire neexuma mooy non, non, man neexuloo ma de, parce que problème yi mooy yow da nga yeewu, xam nga këru alxuraan napp ñu exagéré, mais gis nga yeneen espace maa la waatal ci Yàlla mi moom suma bakkan sans bala ku ci jàkkaarloog man te dawaluma yërmande 4 semaine addu Sénégal bàyyi la. Ak ustaas bu mu mën a doon nag moom kay maa ciy dugal yërmande ak masla, mais ma ñëw rek pour gatsa gatsa ci alquran ak sunna. Ustaas bu yëkkati sa loxo 4 semaine ñu jéppi la, parce que dañu war a xam ne diine spécialisé dafa am. Cheikh Mbacke Sakho spécialisé wu ci nahu, balaaxa, mantiq, bayaan, moom alquran la spécialisé. Boo ko ca fekkee da lay duma. Mais benn ustaas bu toog ne da ngay atte ci ngiri nangam, maa yëkkati suma loxo ne ustaas bu mu mën a doon ci réew mi, bu ñu toogee ñeenti dimanche dugaluma ci yërmande, nit ñi xam ne xamoo dara.
Non, mais fiq.
Fii dañoo toll ci yeewu, mais amaguñ xam-xam. Xam-xam nag, di ko am dëgg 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 dëgg, du xeeb nit, du toroxal nit, du dem waxtaani pour weerante ba naan ñemewoo maag, maa la mën ak toroxal na la, maa la gañe. Xam-xam du pour bàkku. Élément la bu ñuy utiliser pour mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu ne ha barakàlla bal jàngi ngir werante, xam-xam fa laay daw. Saalum Saalum la mu ne soo jógee uniquement jàngi pour werante ji mën a gañe débat, xam-xam dalay daw. Moo tax wahabisi ak ibaadu yi mokkal neen hadis yi, waaye bu télé bi wëjee duñ ko jëfee. Leeri hadis moo leen daw. Moo tax ñu mën a jàng hadis ba pare jël hadis utiliser ko xeexee ko jullit, xéeféerloo ko. Parce que den jàngi woon pour dajji. Amuñ lu ñuy dajji, neen defar. Dajji yàq la, dañuy defar.
Loolu moo am solo sax, yeete te Yàlla tax rek.
Mais kuréel la. Fekk yaa ngi dugg ci biir jullit ñi pour ber benn kuréel gënal leen. Xoolal li ñuy wax, kuy ibaadu boo ko xamale lu ñaaw nëbb ko, suturaalal sa mbokk, waaye kuy nit nag, waxuma jullit sa nit.
Te xoolal Yàlla li mu wax ci Alquran: alladina yuhibbuna an tachia alfahisha fi alladina amanu lahum azabun alim fi axira. Gaa yi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef, Yàlla mu ne danañu am mbugal mu métti ci àdduna ak alaxira. Mais da ngay gis yoo xam ne
Am na beneen question bu fi ñëw. Man daal xam naa ne
Ah, mais foofu mënoon na gën a yaatu tamit, ah, ci affaire ginde gi. Non, bàyyil, xool, dama lay ñaan ñaari aaya, ñaar.
Yan aaya?
Day ñëw ci li nga doon wax léegi.
May ma ma fàddu benn une minute, mais maa ngi lay déglu fii. Dafa am lu may def.
D'accord.
Mais maa ngi lay déglu.
Ok, baax na. Maanaam li ma doon sàkku ci moom rek, xam naa li ñu doon wax sànq ci aaya yooyu nekk ci li ñu doon wax ci affaire salaatu ala nabi, maanaam mënoon nañ ci gën a yaatal, comme loolu Yàlla di wax ne comme xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin. Yonent bi li ko Yàlla joxoon, nga xam ne mooy génnee nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer, loolu ab téeréem la. Te wax na ko feneen ci suratu Ibrahim, muy surat 14 verset 1, wax ne alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihim ila siraatil azizil hamidi. Nga xam ne téeréem mooy li nga xam ne mooy gindi nit ñi, di leen jëlee ci lëndëm di leen yóbbu, di leen jëlee ci lëndëm di leen yóbbu ci leer. Moom la Yàlla di waxaat fële ba tey ci suratu Hadid na huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla ba tey it moom mooy ki nga xam ne moo wàccee ci ab jaamam ay aaya yu leer ngir génnee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Loolu yëpp Yàlla da koy wax ci biir Alquran. Même bi may wax tamit ci suratu Xadri di wax naan tanazzalul malaikatu war ruuxu, ar ruux Jibril ci boppam Yàlla moo ko tuddee noonu.
Bi muy wax ne wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ar ruuxul aminu ala xalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Loolu Yàlla ci boppam moo ko jàngaleel boppam ci biir Alquran. Waaye ñaari aay yi nga xam ne moom laa soxla woon a ñëw mooy dafa am loo xam ne nit ñi dañuy wax ne Cheikh Mbacke day réeralaate.
Loolu moom dëgg la moom. Loolu moom, yow moom déglu la déli la. Yow moom déglu la, réew mi war nañoo jug ci yow. Maanaam ñu def benn débat national boo xam ne ñëppay toog ñu xam ku mën, wala ñu fexe ba bu la kenn dégloote, parce que wóorul. Wóorul de.
Non, xam nga fi mu toll nii problème bi nee naa leen loolu weesu na. Maam fi am na ñoo xam ne xas nañoo yeewu ci loolu, xam nañ fi ñuy xoolee ji maanaam aaya yi, kon loolu nekkatul seen problème. Waaye damay wax rek comme affaire réeralaate. Xam nga man damay jaaxal sax suñ jàpp suñu waxee ne Cheikh Mbacke day réeralaate, te man waxuma lu dul li Yàlla wax, di joxe référence, kenn ku ci ne am possibilité dem vérifier ko. Nit ki su fekkee dafa bëgg a gindeeku, Yàlla moom mooy wax. Xam nga nit ki yow yaay jàng Fatiha di wax ihdina siraatal mustaqim. Yàlla ne alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Yàlla mu ne téere bii amul werante ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Alquran soo demee ci surat 2 ay 185, Yàlla moo wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, mu ne hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furxaan. Yàlla mu ne alquran ak ginde la ngir nit ñi, di ay leeral ci ginde gi ak ràññale gi, di ay leeral ci ginde gi di ràññale gi. Mii benn. Yàlla dafa am benn aaya boo xam ne dafa doy sëkk. Xam nga nit mën nañoo wax lii day ginde, nga ne non, mais damaa bëgg lu gën a mën a ginde. Yàlla ne la soo demee ci surat 17 aaya 9, mun ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji mooy gindi di jëme ca la gën a jub. Kon nit ki su fekkee njub nga bëgg, Yàlla nee na alquran moo cay ginde. Su dee li gën a jub nga bëgg, Yàlla nee na alquran moo cay ginde. Kon su fekkee ne nit ki gindee ko rek ko ñor, Yàlla joxoñ na ko fa mi war a gindee ko. Te loolu it Yàllaa ko tuddee hudallahi, mu ne zalika hudallahi, mu ngi nekk ci surat 39 verset 23. Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa xulubuhum ila zikrillah. Lu mu ca teg, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Lii mooy gindik Yàlla gi nga xam ne moo ciy gindi ku ko soob. Kon koo xam ne gindeeku képp moo ko ñor, Yàlla joxoñ na ko fa mu war a gindeeku. Ñun nag wax dëgg Yàlla yi rek la ñuy wax. Cheikh Ahmed nag nee na dañuy réeralaate, amuñ ci benn problème.
Léegi suma benn jigéen dafa laajte mu ne ndax dëgg la jigéen bu bañee jox jëkkëram boppam malayka yi dañ koy rëbb ba bër set, ndax loolu dëgg la wala du dëgg?
Loolu du dëgg. Fenn laa ko teg nag. Duma saxal lu Yàlla waxul ci diine. Léegi su fekkoon ne ku góor ki moo ko tere soxnaam, ndax malaaka yi moom it dañ koy rëbb?
Mais góor ak jigéen yemuñ ci lislaam.
Bàyyi li ngay def, waxuma la ñoo yem ci lislaam, fii laa wax. Xanaa du xañe.
Ñàkk a yem bi moo tax munuñ koo àtte foofu nag. Cheikh Mbacke, xam nga li may wax sa réeralaate baa ngi nii. Xam nga li may wax sa réeralaate bi. Yow Yàlla daganal góor ci yenn circonstances yi nga aaye sa bopp sa jabar te daganalul ci jigéen.
Circonstance yaa ko wax mu leer, ci yenn circonstance.
Waaw, yenn circonstances yi, mais amul benn circonstance bu ñu waxee jigéen na ko aaye sa bopp sa jëkkër.
Waaw, non, da nga ne ci yenn circonstance. Waaye léegi circonstance boobu su amul nag?
Non, li ma wax mooy, xam nga problème bii nga am yow, alxuraan da nga koy jàng te doo ko dégg. Yow olof sax dégguloo ko, olof sax dégguloo ko, nga bëgg a ñëw am fit ba pare ne da ngay firi alxuraan. Li may wax man mooy Yàlla ci yenn circonstances yi daganal na góor mu aaye boppam jabaram ci yenn circonstance, ma précise. Mais amul nag benn circonstance bu Yàlla mayee jigéen na ko aayal sa bopp sa jëkkër. Kon kay ñàkk a yemoo am na foofu.
Waaw, d'accord, da nga ne yenn circonstance, xam nga da ngaa préciser.
Waaw.
Ma may la si circonstance boobu amul nag.
Xam nga lii mooy sa ñàkk a dégg ba tey yow dégguloo. Ba tey dégguloo, yow da ngay réeralaate.
Léegi yow sa taalibe yu jigéen laay waxal, sa taalibe yu jigéen laay waxal. Cheikh Ahmed góor ñi la fi nekkal.
Mu may rube man.
Waaw, góor ñi la fi nekkal. Fi mu toll nii lii pas-pas su nit la. Ñoom xam nga léegi xam ay jamono dañuy wax naan ci nga fi nekkal, déglu leen ko mu leer.
Man.
Góor ñi la fi nekkal.
Non, li may wax mooy.
Ah, na leer. Seen sëriñ bi góor ñi la fi nekkal.
Yow Mbacke Sakho da ngay rube.
Xamee leen ko noonu, góor ñi la fi nekkal.
Non, li may laay la yow de fii dootoo fi ñëwati. Mag gaas maalang dinañ la woon ne kër gi ñoo ko moom. Yow pare nga.
De gaas kay li may wax lay wax. Yow mii góor ñi nga fi nekkal, taalibe yi nañ ko xam.
Ma maalang na mari maninkol ñing atena la jang ko teke. Li may wax mooy su dee ci yenn circonstances yi Yàlla may na góor mu aaye boppam jabaram te amul benn circonstance buñ ko mayee jigéen, kon tolloo amu fa. Foofu laay waxee, mais yow dégguloo.
Waaw, non, da dégg naa li ngay wax, dama ne. Da nga ne yenn circonstance.
Kon da nga siisu. Waaw.
Maa la ci circonstance boobu amul nag. Nooy def?
Bu ci circonstance duggee rek nga warta laajte bu circonstance amul nag Mbacke Sakho yow
Non, comme yaa ngi tudd yenn circonstance kay, kon am na fu ameewul circonstance boobu.
Mbacke Sakho, c'est que problème mooy da nga dëgër fit, dëgër bopp te yow doo dégg. Man li may wax lu leer la, ñëpp a ngi koy dégg. Dama ne
Li ngay wax leer na. Man mii sa dégg naa ko. Waaye da ngaa préciser circonstance.
kon ya da nga siisu.
May la si circonstance amul ndax léegi su boobaa malaaka yi dañuy rëbb góor ñi wala déet?
Wagadugu yow mi ma naan wàccee ko, su ma ko wàccee nga génn. Du yaa may laaj ana Mbacke Sakho nga ñëw naan ma wàccee. Kii du wàcc de, ñii wàcc moom bokku ci. Donc li may wax mooy góor ak jigéen yemuñu ci lislaam. Yow xam nga ko, man xam naa ko.
D'accord. Wala rijaali alayhinna daraja, noonu la ko Yàlla waxee sax.
Léegi su fekkee ne jigéen dafa laajte ndax aaye sa bopp sa jëkkër bàkkaar newu ci, nga ne non parce que góor su aaye woon boppam. Léegi lan moo tax jigéen mënta takk ñaari jëkkër, mënta takk sax moom dañ koy takk te muy nit am xel, am wërsëg, am daraja, moom mayuñ ko mu takk góor? Su bëggee góor du ko takk, góoray takk ba pare góor am droit. Yow moom sa dégg-dégg mooy takkal lu la neex maa taabalakum. Yow moom amoo.
Loolu la Yàlla waxuma ko, Yàllaa ko wax.
Non, sa dégg-dégg dafa am ñu déggee Waaw, yow ni nga déggee alxuraan mooy takkal lu la neex maa taabalakum.
Alxuraan la. Non, maa taaba lakum nekkul lu la neex.
Léegi lan loo mën li nga mën.
Maanaam loo xam ne mën nga ko, loo mën.
Waaw, léegi lan moo tax jigéen mënta takk jëkkër ba pare di wujj?
Non, parce que waaw, non, du benn. Yow da ngaa boole ñaari situation yu wuute.
Dëgg la kay, man bi nga ne du benn laa xam ne tey moom daanu nga moom, tey moom xalangu tey
Soo neexee xam nga du benn.
tey moom yow bu doon match la heure bii moom yow yaay Zexé remplacé neen la bu yàgg.
Xam nga par exemple léegi.
Ma ne ko Ruben Amorim génnee na la 30 minutes, yow doo football yow. Comme que nangu nga ne du benn rek, acca doxala.
Non, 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 maanaam du benn mooy xam nga par exemple affaire takk soxna ak loo xam ne doxalin la ci biir sëy, ñaari du benn. Yàlla xam la ne jigéen ni mu amee ay warugar noonu la amee ay yelleef. Ça veut dire que ni mu amee ay droit, ma ni mu amee ay devoir noonu la amee ay droit. Donte nag góor gi am na ab daraja ci kawam di wax ne wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf, mu tekki ne wala rijaali alayhinna daraja. Kon góor ñi am nañ benn daraja ci kaw jigéen ñi. Loolu Yàlla saxal na ko, amul problème. Moo tax góor mooy takk góor, comme par exemple li Yàlla wax mooy li ngay wax noonu, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji ci surat 4 aya 34. Loolu nga xam ne moom la Yàlla waxal boppam. Mais su fekkee par exemple circonstance bi waral li wax wallaati taxaafuuna nushuzahunna, foofu la wax.
May ma may ma
Léegi su circonstance boobu amul.
May ma, may ma. Ibrahima Khalil, yow ku ñàkk fayda nga yow, kii si sa nit ñi la bokk.
Ah, lu mu wax?
Mu ne ana ustaas bi doon def live bi toog ci kaw gaz bi.
Ci kaw gas.
Rek bi fi Aba Diop toogee moo ko doon ustaas wàccal gaz bi, sa xol bi tàng na. Kii ku ñàkk fayda la, bloqué leen ko. Yow moom dootoo fi ñëwati yow Ibrahima Khalil. Ustaas Aba li muy wax moo gën a leer, man moom lay topp. Boroom xam-xam la. Keroog fii nga ko topp, wàccal gaz bi, wàccal gaz bi, wàccal gaz bi. Tey nga ñëwaat ana ustaas bu doon def live toog ci kaw gaz bi. Toogul ci kaw gaz, dafa mer parce que Cheikh Mbacke mi ku ko topp sànku. Xam nga lu ñu naan Sonko ku ko songu sànku, waaye Cheikh Mbacke ku ko topp sànku. Léegi looloo ko naqari mu mer, nga topp ko naan ko wàccal gaz bi. Sa yii boo ko fi def dee ma bloqué la. Nga merloo sax, xaaral ma naan suma si. Kii moom ku ñàkk fayda Ibrahima Khalil.
Non, buñ toog aba day tàng de.
Wala loolu neexut de bi mu énervé ba xam nga man bëgguma bureau, dama am ADHD.
Ma ne ko xam-xam bi leer na fu mu nekk ni, boo waxoon ndànk tuuti rek nit ñi dañuy gën a kontaan. Mu ne ma waa yenn saa yi damay kii, damay tàng. Maa ngi ko bëgg a wax même suma jàmm, noppi waxal ndànk, mënu ma ko wax, suma invité la. Ma ne ko fu mu nekk réew mi yëpp a kontaan, waaye boo wàññi woon kàddu gi tuuti rek, def ndànk, dina ci neex. Abaa mu ne def na ndànk rek yuuxuwaat te naan ma maa ngi ñëw ci julli. Ma ne ko tey rek ma dee. Abaa yàlla na gudd fan, moom rek la ñuy topp, borom ruq yi.
Non, yenn yi habitude la rek, maanaam nit ki su ko tàmmul pour mu def ko day xaw a jafe quoi.
Ceddo Murid noonu lay waxee ni maa ko gis esthète muy wax te naan nii, ma ne ko maa ngi def foo màggatee. Mais yow boo màggatee sa baaraam bi wérut bi nii.
Ah di.
Te sëti dañuy naan maam damay takki jabar, nga ne ko wérut, toogal.
Am naa benn nit boo xam ne xam naa du ñàkk sax mu ngi seetaan quoi. En 2017 biñ njëkkee gisee, dañoo toog di waxtaan ba ci kanam bi ma wax ba def ni sama baaraam, mu ne waaw, baaraam bi kay xam naa du des ginnaaw moom, ndax saa yu ma lay seetaan moom laay njëkk a seetlu.
Loolu amul dellu.
Habitude la, habitude la quoi, mais sant Yàlla.
Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziar. Dama bëggoon nga laajal ma sëñ bi lan la Yàlla wax ci ruqya. Keroog dama déggoon mu wax ci, mais leerul woon bu baax sama bopp. Ruqya, est-ce que liñ ciy wax nii ne da day fajaate, médecine prophétique la, est-ce que loolu dëgg la? Lan la suñu borom wax ci fajub ruqya?
Yàq nga question bi nga ne médecin prophétique te rek ngeen de ñëwal.